Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy teg ci li Yàlla di maye nit ñi di ci ëpplante, ku nekk nu muy fexe ba am ca. Yàlla séddalewul, day maye. La muy maye ba jaam ñi di ci ëpplante, ku ne ku ne bëgg a doon diw ndax moom a ca ëpple, am na yoon yi ca jëm. Loolu la ñuy wooye fadlullah, ann al fadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu dhul fadli al azim. Fadlullahi taala nag di li Yàlla di maye jaam ñi di ci ëpplante, mooy Yàlla dimbali nit ki, nit ki xool fa mu ko joxañ, mooy tawfiq. Dañuy misaal tawfiq ci koo tàggool léegi te nopp ya neexut, du dégg ba noppi mënut a wax, mu ne wërëñ fàtte fi dara loo lu munta ñàkk, wala loo ko munta ñàkk jox, wala lu mu la yóbbaaleel te nga bëgg mu delloo la ko, te ëy yi taxul mu dégg la, yuuxu taxul mu dégg la, ma ngay dem, ma nga ne dëngañ di dem, ngay jaaxle noo koy def, far mu geesu nga wakk ko. Loolu mooy tawfiq. Yàlla na ko Yàlla defal te dëpp lañu ak ndigalam, te Yàlla bu mu ñu seen fu mu ñuy wakk fu ñu wërta nekk. Waaye it fadlullahi mooy ndimbalul suñu Borom, te mooy gindi nit ki, mooy gindi nit. Ku gindi ko rek, fadlullahi moo dox ci kawam. Mooy tax nit am tawfiq fii ci àdduna, gindiku, lu mu dugg am ca ndam bu dee ci àdduna. Bu dee ca àllaaxira nag, mooy jannatun arduha samawati wal ard, mooy aljanna joo xam ne nit ki daf ko fay am, jaam bi, aljanna joo xam ne lu ca as pokkus tuuti tuuti gën a yaatu asamaan ak suuf. Bi ñu laajee Seydina Omar nag lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk moom ak nu ñu ko natte, Seydina Omar da ko ne: ana fu guddi di nekk bu bëccëgee ak fu bëccëg di nekk bu guddee, ak fan la noor ak nawet di nekk, fu ko Yàlla denc? Yàlla mu denc loola, denc na lu ëpp loola fuuf. Yooyu lañ xamagoon. Waaye it ku fadlullahi dox ci kawam na xam ne Yàlla fàttiwut kenn, waaye nag moom geesu na ko, ndax am na lu mu ëppalee ay moroomam yi wut ni moom fii ci àdduna. Bu àllaaxira yi day fés, mën na faa fés. Ku gën a teg tànkam fi ko Yàlla teg lu mooy ëppale bu ëllëgee. Waaye léeg-léeg mu dugg ci ay jafe-jafe it ba yaakaar ne du ca génn mukk, fadlullahi daw ci kawam mu génn ca, du xam lu ko ca génne. Léeg-léeg mu nekk ci dund gu teey goo xam ne ñëpp bëgg nañ caan ñëw, mu xëy xëy ñàkk ko. Yor lu ñëpp bëgg, mu xëy xëy ñàkk ko. La ko waral mooy daa teggi tànkam fa ko Yàlla teglu rek. Wala mu néewle woon lool, xëy xëy bari le lool, wala mu bari le lool, xëy xëy yëf ya tàmbalee dem, mu xëcc xëcc mu të. Te danañuy wax ne fadlullahi buy ñëw ak diis mën na koo xëcc. Diis mooy fiil yu wëñ yu sew yi, lu wëñ sew sew mën na koo ñoddi mu dikk, ndax Yàllaa koy puus, Yàllaa koy puus, day xëcc muy ñëw mu defee ne mooma. Waaye buy dem ak bar mënu koo téye. Bar mooy buum yi ñuy yeewee bato yi, su xasee bay dem dara mënu koo téye, Yàllaa ko ñoddi. Kon fadlullahi mën nay wéy ci sunu dund di am ñuy gis luñ ëppalee suñuy moroom, suñuy nawle, li feek ñi ngi ci fa Yàlla joxañ. Ku fa nekk du jaaxle ci dara. Moo tax am na yent yoon yu fa jëm. Ba ci jiitu mooy sàmmonteeg waxtu yi juróom. Bokk yi, ku ngeen gis mu sàggane waxtu yi juróom, lu mu am dana ko ñàkk, lu mu am dana ko mas a ñàkk. Nit ñi nag mën nañoo bañ a gis ne yoratul lam yoroon, waaye moom dana xam ne lam yoroon mi ngi dem te du xam lu koy yóbbu. Moo tax bu nit ki sàmmonteeg waxtu yi juróom, na xam ne am na fadlullah.
Am na lu mu ëppalee moroomi jaamam yi, su teggiwu tànkam dana raw ñu baree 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 bari. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla di melal jullit, boo ko gisee nu muy mel, dafa joxe yonent bi ak i saxaabaam misaal. Dane Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar. Maanaam ku leen teg bët te bokkoo ci ñoom, saw fit danaan tërët, ndax na leen Yàlla melal leerug jege na ci ñoom ak personnalité bañ yore. Personnalité jullit nag, jullit tàggoog moom. Personnalité ci suñ jamono mooy loo xam ne ak pal rek la, ëllëg si mën na koo ñàkk, waaye personnalité bi ab jullit di yore du tàggoog moom ba aljanna su teggiwu tànkam. Nee na fu leen ku dul ab jullit gisee danaan tëreet, waaye soo duggee seen biir ni ñoom di jullit ni ñoom, da ngay gis ne ñàng nañ nii ci kaw, waaye dara nekkul ci seen biir lu dul yërmande kese kese. Ndax lay firnde ja mooy da ngay gis ay màndarga ki seen jëya. Mën ngaa bañ a gis ay ñuul ñuul wala ay weex weex ci jëya, ndax su jóot yu yàgg am na ñu koy wut, am na ñuy wut ay ñuul ñuul ci seen jëya ndax daa am lu ñuy sujjóot. Waaye màndarga ma suñu borom di wax du ay weex weex, du ay ñuul ñuul, waaye leerug jë lay doon. Foo ko gisee day leer nañ, day neex a xool. Nee na rukkaan sujjada, foo leen fekk buñ nekk du julli ak a sëlmal, ña nga ca loo xam ne moo julleek sëlmal naafilaam la ci wax ak ci jëf. Loolu nag dañ ko doon def ngir ndigalul suñu borom ak itam sàkku fadlullah ak ngërëmal suñu borom. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ñaareel ba mooy wéeru ci suñu borom. Bokk yi, wéeru ci suñu borom day dolli ngëm. Lu ci nit amoon lu mu tuuti tuuti, bu bàyyee lépp wéeru ci suñu borom subhanahu wa taala, ak ngëmam day dolliku, day gën a dëgër. Te ku ko seex yàbbiwaat ko. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana. Xareb Uxud lañ wax ne Seydina Hamza dañ ko ne kaay xool noon yi niñ toll, mu génn xool fii ba fee ne ah, lii de tiitalul kenn. Ñu ne ko xanaa xamoo li ngay wax, li ñor yoruñu ko di. Mooy leen sama bët bi mus sa tegu ci lu may ragal. Faxshawhum, ña ko koy nettali, faxshawhum fa zaadahum imaana. Lu mu leen ko dollee? Xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabau ridwan allah wallahu zu fadlin azim. Ñetteel ba mooy dëkke jàng alquran. Dëkke jàng alquran nag tekkiwut foo toll yaa ngeeg ab jukki di lang-lang, bañ naan foo ko gis ab kaamil ci loxoom. Loolu amul benn njariñ, amul njariñ. Mooy defatu ko, yoratul kaamil bi te Yàlla tax, waaye nit ñi xas nañ ko miin ak moom képp daal. Dëkk jàng alxuraan mooy lan? Boo xëyee lu mu néew néew ni ko sëriñ ba jàngale ci Masalikul Jinaan, nga bañ koo jéeg jël benn bis borub jàng alxuraan, doonte yetti isib la ci ku mokkal alxuraan. Ku mokkul alxuraan lam ca man bañ koo jéeg benn bés. Suñu borom noonu nee na loolu ku ko dëkkee, fadlullahi mi ngi ko tiim, su bàyyiwut Yàlla dana ko ko yoor. Fadlun wa rahma. Yaa ayuha nnaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudan moom ak qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayru mimma yajmaun. Kon ku dëkk jàng alquran, doonte dañu koy romb léeg-léeg di am lu ñu koy jox mu di ko jariñoo ji it, bu mu bàyyi, ndax kookee ñëw jox ko la mu ko jox, Yàllaa ko fa yebal. Romb na nangami nit joxu leen dara, fadlullahi tàmm naa yore ci loxoom. Waaye kuy jàng alquran it ba sax ca ba sëxëñ ca dëgg-dëgg, doo ko gis mukk muy def lu ñu koy xeebe, ndax inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Day fekk ku jaaroon ci yoon wa mu gën ko ko yombalal, fekk koo xam ne ma ngi ciy jéem a jaar mu tegloo ko ci tànkam te duutu ko mën a teggi mukk. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li ko waral mooy maa kaana xadiisan yuftara.
Bokkut ak yii ñuy jàng di ko mokkal. Bokk na ci yi woroom xam-xam yi tënk ne bokk ci li wuutal Alxuraan ak yu bari yu ñuy bind ci àdduna bi di ci sukkandiku, mooy benn téere bu toll ni mu toll ñu di ko mokkal. Mbooloo mokkalandoo ko, bokk nuñ ko xamee. Maa kaana xadiisan yuftara. Mu doon lu dis gann nag, loo xam ne Yàlla nee na woon ci Alxuraan, suñu ko soyaxaloon, soyaxal mooy def ko sunguf, doj wuñ ko sotti, doj yu mag yi ngeen di dégg, ñi ko xamul, kuy dem Ndakaaru léeg-léeg ci yoonu gaaw bi, am na doj wu muy romb ci digg, buy tolloog kees, ñu xar ko ci digg ba. Nee na Alxuraan toll na ci diisaay, ñu te koy def ni mu ko def rek, ndax nit dafa dëgër bopp. Waaye bu ñu ko defoon sunguf, suy ko ci doj yooyee, doj yooyee maasaloo ba mel ni lu ak doj nekk fa woon, wala boog yu gën a diis aw doj. Boo demee ci Alxuraan danga ci fekk: walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw quttiat bihi al ardu. Mooy ne la ñu miinee doj wa mu toj, su ko ci Yàlla jublu woon, as tomb su ndaw ci Alxuraan, dara tuutiwu ci sax, noonu lañ ko mën a waxe, doj wa day xar nañ ko bëgg. Aw kullima bihi al mawta, bal lillahi al amru jamia. Kon loolu bokk na ci yoon wi nit di jaar di am fadlullah, mooy julli, fonk julli, ñaareel ba wéeru ci Yàlla, ñetteel ba fonk jàng Alxuraan, ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy fexe ba fóot sa bakkan ba mu set wicc ci jikko yu rafetut ak jëf yu rafetut, ndax yooyu day xañ diggante nit ki ak fadlullah. Yal nañu ci Yàlla musal jikko ju ñaaw ak jëf ju ñaaw, yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax Alxuraan di wax ne: walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, walakin Allaha yuzakki man yasha, wallahu samiun alim. Su dul woon fadlullahi alaykum, lim leen di may ngeen di ci ëpplante ak seeni nawle, ak yërmandeem, kenn du mel nii mu mel. Waaye nag ku dox jëm ci Yàlla gàttandu ko, ku dox ci jikko ju rafet, tàggat sa bakkan ci jikko ju rafet ak jëf yu rafet, Yàlla gàttandu ko. Waaye yoon wi jëm ci fi seytaane dëkkit, la cay musal nit mooy fexe ba am jikko yu rafet, di def lu rafet. Ndax walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum shaytaana illa qalila. Su dul woon nag fadlullah, mooy li Yàlla di maye te di ko may jaamam yi, ku ne di ci ëpplanteeg sa moroom, bu dul woon ak loolu ak yërmande suñu boroom, da ngeen jaar yoon wa seytaane jaarlu, wala boog yéen ñëpp, wala lu néew ciy mucc. Yàlla nañ bokk ci ña cay mucc. Ndax xaliil lu tuuti fa suñu boroom lu bari lay doon si ñun, ku ca bokk sa affaire baax. Yàlla noonu Yàlla defal fadlullah, yoor nu ko, tañ sabablu ko, fonk waxtu yi juróom, fonk waxtu yi juróom. Sëñ bu mag bi nee na: wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati. Bu kenn toog ba waxtu julli jot te julliwu ko, lu mu ko fekk na ko bàyyi te dem julli ji. Suñ koy dàq fa muy liggéey sax jar na ko, ndax ëllëg ak payam ki koy liggéeyloo yoru ko, ki koy liggéeyloo payuk tayam la yor, te léegi tey mu ñàkk ko. Léeg-léeg mu dem fàtte bàyyi fa alal ja, wala alal ja dem bàyyi ko fa, ñu bokk nekk ay chômeur. Noo ngi ndokkeel nag soxna soo xam ne su ko déggee dana ko xam. Fan yii ci France, France la dem, ma nga fa di wuti ab liggéey. Ñu ne ko sa muuraay gi da nga koy dindi wala duñu la jox liggéey. Mu ne jëraluma ko, ab liggéey jëraluma dindi sama muuraay gi. Dem feneen, ñu ne ko muuraay gi, mu ne xanaa ko man na maa musóoru ni ko africain yi defee. Ñu ne ko bëgguñ ci dara boppam nee mu ne jëraluma ko. Na ca wéet, na ca wéy te deseeg Yàlla. Yàlla jeexalut, Yàlla dese na lu bari lu dul France. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.